Rajo bi ngeen taamu RFM, dañ koy tàmbaleek tey ci suba daal, ndax am na ñoo xam dañoo bëggoon a dem wutali bërëbu jullekaay bi ngir iid bi foofee ca Medina Gounass ca Vélingara nag. Waaye dafa am daal ñoo xam ne dañ leen teg loxo ci buntu jumaa ja foofee. Dina daal koo xam ne dafa yoroon ab pistolet, yor tamit ay bal, di sax pistolet automatique. Waral nag daal ba procureur ba nga ko daal di génne, dañ ko tal di teg loxo ba sax jamono ji mu nga ca loxoy brigade bu fa gën a jógee di mandat douane, laata ñu ko yóbbu ca garde à vue. Dañ ci ànd ak leeral ak Abdoulaye Diallo.
Jàppante yi amoon daaw ca Medina Gounass tax na mu amoon karange gu takku ca bile dëkku diine. Noone la fa liggéey waaye karange gi amee fa njëriñ lool. Bu nit ñi di wutali béréb jullikaay ba pour julli tabaski la, waay karange yi newoon ci béréb yi daal di teg loxo ci kaw benn waay bi yoroon ab pistolet automatique, ay balu fetel ak benn chargeur, ci kaddu suñu confrère yu Seneweb. Biñ ko laajee lu waral mu yor boobu ngànnaay, dafa wax ne da doon sóoraale bu amee xeex ci biir béréb jullikaay yi ndax mu am lu muy aaree boppam. Biñ ko yegalee procureur de la République bu tribunal grande instance bu Kolda, dafa joxe ndigal ndax ñu téye gum ko ngir gën a wéyal l'enquête bi ak moom. Fi mu toll nii tembe, waa jooju moo ngi ci loxoy élément yu brigade de proximité bu Manda Douane. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Ca Matam nag, ñàkk déggoo bu tar moom moo sax daal di tega tembel julli bi iid bi foofee, ndax ci nag bëgg a jiite wala ku ne ku ci ne daal jàpp ne yaa waroon a jiite julli bi daal, diggante ab imam bu wahabit moom moo daal di nangu këf micro ngir daal def ko feneen ba julli bi daal di am jafe-jafe. Waaye terewul daal ña fa nekkoon daal ba mu ko defee ñoom it dal ci kawam lool sax. Mu ngi amee ca Bokki Sabundu, nekk ca commune bu Nabadji Siwol. Dañ ci ànd ak leeral ak Ali Bandel Niang.
Mu di lu doy waar, lu inédit lu am ci julliteefu Eid el Kébir ci dëkk bi di Bokki Sabundu, fare ci biir commune bu Nabadji Civol, ci biir département bu Matam. Ci waxtu wi nga xamante ni mbokk jullit yi ñu ngi doon xaar ngir amal ñaari rakka yi, la ñu gis ab incident bi xew ci kanamu mbooloo mi yépp. Gannaaw bi ñu gisee ab doomi aadama bi arraché micro bi ci loxoy imam bi, moom moomu arraché micro bi wuyoo ci turu imam Abdoul Diallo, muy ñuy wax lana waral yëf yële.
Li xew fii tey si suñu jullikaay bi mooy imam intérim bi fi nekk, dañoo waxaale woon 8 heures la ñuy julli, ñu toog presque ba 9 heures ci la yegg si, toog ànd ak délégation am, ñu toog xaar, am gars yi commencé wax si suuf pour ñu julli, mu ne am na ñu ñëw si yoon bi, nañ leen xaar. Bi ñooñu ñëwee nag, mu remplacé benn rakam ne dem si kanam. Ci laa jógee man mi Abdoul Diallo, ma ñëw tey micro bi, man maa ko tey, laqu tuma si, régul ma si dara. Ma ne ko lii bu ngeen di def dara da ngeen di waxtaan ak nit ñi. Ci la coow bi jógee, son frère laa jël sama mbubu daal di may poñe, te bu may poñe xam naa si biir nit la may poñe, mais man ak moom si àll bi du ma poñe, ñëpp xam nañ kuy Abdoul Diallo. Musiba moo fi xew tey bo Yàlla def ñu jël keneen ñu remplacer ko, man ma ñibbi sama kër. Lii nag dafa yàgg am, te autorité dëkk bi ñu ngi toog, amul kenn ku say ŋaay ŋat. Man ba may jiite fii timis, moom imaam bi day ñëw toog ba ma sëlmal mu doog a julli.
Di ay kàddu yi nga xamante ni ki jiite dëkk bi di Bokki Sabundu weddi na ko. Mi ñu jokkoo ci téléphone bi di ñu xamal ni waa jii di imam Diallo dara indi ko foon ci bërëbu jullukaay ba lu dul indi ab pëccëxoo. Nag di nga xamante ni moo di chef de village Bokki Sabundu di ñu xamal ni imam Abdoul Diallo mi waral coow li yëpp sax moom ab wahabiste la, ndek sax moom julli Tabaski moo ngi ko célébré ajuma ji ñu génn. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Ñaa fi ci doonu Matam pour RFM.
Loolee moom wala coow wala ñàkk déggoo amul ca Saint-Louis, ndax foofe daal julli bi iid bi am na daal ci jàmm ak salaam. Waaye tamit foofee imaam yi li ñu gën a bàyyi xel ci seen xutba daal mooy jullit bu ne sa taxawaay bi nga war a am ba mot sëkk moo ëppoon ci waxtaan yi foofee, daal di baale, saxal jàmm ak salaam ak dimbali daal bëri woon na ci li nga xamante ne daal dañ ko doon amal ci ay tegtal. Saint-Louis, Ousseynou Diop.
Communauté musulmane bi nekk ci diwaanu Ndar Géej daan nañu amal julli tabaski bi tey jile ci samedi ji. Imam xatif Cheikh Ahmed Tidiane Diallo moo jiitee julli gi fële nga xamante ni mooy ci grande mosquée bu Ndar. Ci li nga xamante ni mooy xutbaam, woo na ñi nga xamante ni ñooy julli ñi ñu gën a bëggante, waaye tamit topp ci li nga xamante ni moom la yonent bi rëdd.
Moo tax il faut que ñu delluwaat ci alquran, pas di ko jàng muy tëri baax na, mais di ko expliquer nit ñi pour société bi mën a dellusiwaat à la raison.
Jumaay Ihsaan bu maam Madior Cissé, Serigne Mouhamadou Abdallah Cissé moom it daan nay woo ñi nga xamante ni ñooy jullit ñi ñu gën a tënku ci li nga xamante ni mooy yoonu lislaam.
Daf ñu sant juboo te di jubal, daf ñu sant rafetal ak jokk mbokk, ne tere nañu def lu bon, tere nañu def lu ñaaw, tere nañu bew. Képp koo xam ni sàmmonte na ak santaane Yàlla yii, dana la jural texe àdduna ak texe àllaaxira.
Ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi nekk ci diwaanu Ndar Géej sax daal di apprécier bu baax a baax sermon yi nga xamante ni imaam yi daal nañ koy def.
Muy sermon bi nga xam ni véritablement ku ko dégg sa xel dina dal, Ndax buñ ci sukkandikoo dinañu am Sénégal bi ñu bëgg.
Bind donc tey dafay nekk bis boo xamante ne dañ ci profito di fàttaliku képp ku nga xamante ne xëy na peut-être sa doole demul noonu, mu nekk bisu solidarité, bisu ñi nga xamante ne xëy na moomuñu seen.
Tabaski bi ñu amal ko ci diwaan Ndar Géej ci samedi bi, ñu ëpp nag tey jilee dañu daal di tabaski. Ñi di jullit ñi ñaan nañu jàmm mën a sax ci réew mi. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ñu des Saint-Louis, demoon fekkee nag julli bi. Colonel Abdourahmane Kébé nag àdduna ci ay kàddu yi nga xam ne moo jóge daal ci ñenn ci ay kilifa daal fii, ndax dafa daal jàpp ne joxuñu worma kenn, rawatina sax diine, ndax daal ñu ngi rek taxaw ne lu bëri ci daal julli ñu fi Sénégal daal ay way fipp, maanaam ay terroriste lañu. Colonel Abdourahmane Kébé nag ne nguur gi na jël ay matuwaayam ba mu mat sëkk, ndax yëf yi daal dafa daal di garaaw a garaaw ci yile kaddu te mën naa jaxase lool ab réew. Leexali colonel Abdourahmane Kébé ak Ousseynou Diop.
Peut-être c'est l'occasion de dénoncer un peu ce qui s'est passé récemment quand une certaine autorité s'est permis de faire, disons, de critiquer une frange de la communauté musulmane sous prétexte qu'ils ne sont pas de bons musulmans, que ce sont des terroristes à cause de leur barbe, à cause de tout ça. Ce sont des discours que nous ne voulons pas du tout au Sénégal. Ce que nous voulons, c'est la solidarité nationale et cette solidarité fait que nous devons accepter tout le monde et continuer à vivre dans la cohésion. Donc, il faut qu'on respecte la croyance de chacun. Nous sommes tous des musulmans. Qu'on se dit Ibadou, qu'on soit Tidjane, qu'on soit Mouride, etc. Nous sommes tous là pour un seul Dieu, Allah et son prophète Mohamed. Donc, il faut cette solidarité nationale à ce niveau-là et cesser de fustiger une communauté au détriment des autres. Parce que cela ne pourra qu'entraîner le chaos.
Bu ñu desee ba tey julli bi it bi nag foofee ca Kébémer, président bu association bu boole imam yeeg ulema nag ci département bu Kébémer nag daal dina yëkkati ay kàddu daal ngir ne nañu bàyyi xel ci kaaraange sécurité ci mim réew. Waaye tamit daal wax na li nga xamante ne daal moom mooy yoo xam ne baaxul nekk ci réseaux sociaux yi. Naka noonu daal imam Ibrahima Ndiaye di dafa daal jàpp ne jot na nag ñëpp daal toog waxtaan, rawatina nag ñii di ndaw ñi, ñu daal di delloo seeni xel ci li nga xamante ne daal moom la ñu faral di gis jamono jile fii ci Sénégal. Ministre bu éducation nationale ma nga woon ca Kédougou ci julli bi iid bi. Moustapha Guirassy nag yëkkati na ay kàddu ci nag julli bi iid bi daal ngir daal oo nguur gi mu xoolaat décret yu jëm ci tere li mu daal jàpp ne yàq la ci ay feet, rawatina jub tabaski. Moustapha Guirassy ak Ibrahima Diabakhate.
Damay gis ñoo xam ni dañu perdre complètement sensu bis bi, di teg seen bopp loo xam ne borom bi tegu leen ko, di yàq seen bopp, dugg ci ay yére, dugg ci ay bor, dugg ci loo xam ni jënd xar mu nekk puukare boo xam ni dara dara jaru ko, jël ay bor yoo xam ne benn at doo ko mën a fay, te doo ci am xëy na sax yàlla, yàlla nañ ci am yàlla, mais doo ci am nit, doo ci am yàlla, doo ci am tus, doo ci am dara. Donc loolu tamit gaspillage weesu loolu. Moo tax may fàttali nii gaspillage tolloon na fii ci réew mi te xëy na gën na ko rawaat. Président Diouf jëloon na benn dogal, décret donc contre le gaspillage, te may na ni tey jii xëy na il faut ramener question bu mel noonu. Donc waxuma sax ci wàllu julli ji ak leneen ak leneen, mooy ndax dañ ko war a réglementer, réguler ko, organiser ko, wala ku nekk rek ñu bàyyi la ak sa conscience, parce que président nee na jub jubal jubanti, wante jub jubal jubanti du alal bi rek boo xam ni état ko moom tout ça. Kooku moom c'est vrai que am nañ ci dogal, assemblée jël na ay motuwaay, am na une organisation du pays, de la république bi mën a tax loolu ñu mën ko régler.
Ñu dellu ci nag foofee ca Kébémer, ndax imam Ibrahima Ndiaye yëkkati na ay kàddu ne nañu xoolaat bu baax a baax kaaraange mim réew, rawatina sax li nga xamante moom ay kàddu yu ñaaw yu ñu gis ci réseaux sociaux yi. Muy nag oo ndaw ñi gën a dellu seen xel. Loolu imam Ibrahima Ndiaye ak Nafissatou Ndiaye.
Yonent Yàlla maa mel ne ku xëy ci yéen daal am sécurité, am dal, tiitul dara. Kon nga xam ni loolu la njëkk a wax, tiitul. Kon lépp luy indi fitna ci réew mi wala luy jax-jaxal stabilité réew mi, moo xam ci wax la, moo xam ci jëf la, ñëpp a ko war a moytu. Ñëpp dañoo am obligation moytu loolu. Beneen bi sopp mooy xool leen accident yi ni mu baree, yu métti, yu choquant, yu violent, yoo xam ne da ngay xam ne lii ay caaxaan mi ngi ci biir, ay caaxaan ak fowe bakkani doomu aadama yi mi ngi ci. Ay vie léegi jaral na nit ñi léegi lu ne ñu di ko wax ak lu ne ñu di ko def, ba ci diine sax di ko saboté ak di wax ci diine lu dul noonu ngir nit ñi xool leen ñu am ay vie ngir ñu am ca dara, koom-koom bu dellu si ñoom. Loolu mbokk yi lu xaram la.
Inna dimaakum wa amwaalakum wa a'raadakum xaraamun aleykum. Yonent bi loolu la wax ci Arafa, nee na seen der ak seen deret ak seen bakkan yi moroom araam na ci yéen. Kon kii xëy ci deru jàmbur di ci wax, wala muy wax ci diine lu mu xamul, wala muy saboote l'islam, moo xam da koy tee ngir lan, ngir nit ñi, nit ñëpp di ko seetaan ak di ree, kooku mi ngi ci musiba.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Ay cantine daal di laq ca marché central bu Linguère, daal di nag yàq lu bare bari ci matériel, di nag lakk daal boo xam ne daal dina yóbbu yenn ci ay atelier foofee. Naam sax sapeur pompier ñoom ñoo daal di ko fay. Dañ ci ànd ak leeral ak Baye Assane Diaw.
Malick Diop tey jaayee marché central bu Linguère mooy ki gardien bi njëkk a woo ngir yëgal ko lakk gi.
Lakk dox dëgg, sama kër laa toog, gardien boo mën na ma marché baa ngi lakk. Lii moo war a wut solution, ñu xool ñu ngi koy lijjantee ba ëllëgee lakk-lakk amee yeneen place yi bañ a loru. Waaye fii moom benn place bi lakk rek, place yëpp ay lakk.
Léegi bi nga demee sapeur wax leen ko ba pare, lan nga daal di defaat?
Damaa daw ñëw sama place, tëj sama place, daal di coupé sama disjoncteur, taw di xaar sapeur.
Mu mujj jur ay yàqu-yàqu yu takku bu ñu sukkandikoo ci Idi Mbeng, moom benn ci yile cantine yi jàpp.
Lakk bu métti sax, waaye sant nañ suñu borom subhanahu wa taala, parce que bagage jàmbur yëpp demoon na, waaye machine yi fi nekkoon moo xaw a seer. Benn machine bu ne mu jar 153 machine la woon. Bagage jàmbur amoon na jasneer ak tissu riche. Dëgg yàlla mënu ma la wax ñaata la. Man 3 heures du matin laa wàcc, tëj naa bunt yi, wàcc ba si escalier yi, sama xel ne yar ci compteur bi, ma yéegaat tijji porte bi, wàcc compteur bi, tëjaat, dem ñibbi.
Safara wi donte ne jur na ay gàllankoor, wante teel naa fay ci ndimbalu élément brigade sapeur pompier bu Linguère, sergent chef Coumba Ndoffène Diouf.
Marché central bi Linguère tey ci jouru tabaski bi lañ woo pour feu de marché central lañ débuté opération yi extinction de l'incendie. Yeneen cantine yëpp jot nañ leen sauvé ba feu bi jotul ak foofu noonu. Amoon nañ ay machines yu bari yu fa nekkoon, machines yi ñu ñëwee ak ay tissus yoo xamante ne bari nañ trop, ak ay yére yoo xamante ne ñëw nañ ko ba pare te ay borom jotaguñ ci. Lii taal cantine yi ñun ba léegi nii ñun mënuñu ko xam.
Malick Diop di dikkaat ngir xamle ni way loru yile soxla nañu ndimbal.
Ili moom lakk-lakk bi métti na torop, jàpp Samba Dayel, jàpp Ahmed Diop, jàpp Daam. Wax dëgg yàlla suñu soxna nag autorité dëkk bi jàpp si bu baax a baax, may leen ay machine, may leen ay jumtukaay, ndax lu toll événement am ay tissu jaamu, am ay machine yëpp lakk ba jeex, yaa soxla leen ay ndimbal bu baax a baax.
Lakk ci marché central bu Linguère donte ne lëmbewu fii, wante terewut ñu gën a foog ngir moytu mbetteel yi ñu mel. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Baye Assane Diaw, jaajëf. Yegg si na tey wala sax depuis alxamis mu ngi fii ci Sénégal di Charles Blé Goudé, di ku ñu ràññee lool foofee ca réewum Abidjan. Ba doon fàttali ko 2011 jàppante yu métti fa amoon bay bakkan xotoon ci moom génn ci woon, ndax moom ak Laurent Gbagbo ñoo nekkoon ca nguur gi laata ñu leen fay jëlee ba sax yóbbu leen foofee ca Cour de La Haye. Charles Blé Goudé mu ngi fii ci Ndakaaru, jot na nag waxtaan wala gisee ak représentant spécial secrétaire général des Nations Unies. Moom nag daal ba muy egg tey fii ci rajo Futurs Médias yëkkati na ay kàddu ne xel nanguwul wala moom sax muy nangu dundaat li mu dundoon 2011, ndax metti woon na lool te Côte d'Ivoire soxlawu ko. Moom nag Charles Blé Goudé di ab candidat bu ñu daal di xëkkal, maanaam dañ ko daal di kale ne du bokk ci élection ñu waajal ci octobre bi ñu dégmal, du ci bokk moom ak Tidiane Thiam ak ñeneen daal, Guillaume Soro ak Laurent Gbagbo ci boppam. Terewul daal li muy oote mooy jàmm, ndax ab réew li mu soxla daal mooy jàmm ak salaam, waaye li amul moom xaatul bokk ci ñi nga xamante ne daal dañu daal di yóbbuwaat Côte d'Ivoire foofee ndax soxlawuñu ko. Naam sax xam na ne xeex wi dafa jot, waaye ak ni mu koy defee ci teg ak tey leeral yi ñu déglu Charles Blé Goudé.
Personne ne peut espérer revivre ce que nous avons vécu.
Kenn bëggul dund li nga xam ne nag jot nañ ko dund ci Côte d'Ivoire.
C'était des morts, c'était des orphelins, c'était des veuves, c'était des exilés, c'était des gens qui ont pris leur temps pour construire leur vie qui a été détruite en moins d'une journée à cause de la guerre.
Ay junni junni nit ñàkk nañu seen bakkan, ñi ñàkk seen wayjur, ñi ñàkk seeni soxna, ñi ñàkk seeni borom kër.
Que nous mettons du temps à construire peut être gâché en moins d'une journée.
Ñu ci bari jël seen alal, seeni bagaas, lépp lu ñu amoon génne Côte d'Ivoire dem dëkki feneen.
C'est ça qui est la guerre. On ne peut pas souhaiter cela à son pays. C'est pas ce que je souhaite.
Li ko waral moo di guerre bi.
C'est pourquoi j'appelle au dialogue.
Li ñu tabaxoon seen giir dund ci benn ak ngoon wala bëccëg la daal di yàqu, te li ko waral moo di guerre.
C'est pourquoi j'appelle à des conclaves. Pourquoi j'appelle à ce qu'on s'asseye pour se parler. Ça peut perdre du temps. Je préfère qu'on perde du temps que de perdre la vie.
Lii moo tax nag mooy woote ci li nga xam ni moo di ab dialogue.
Gâché. C'est ça qui est la guerre. On ne peut pas souhaiter cela à son pays.
Ñu ci bari dañoo jàpp ni dialogue ab perte de temps la, waaye nag li ma leen di xamal moo di perte de temps moo gën nga ñàkk sa bakkan.
C'est parce que je souhaite. C'est pourquoi j'appelle au dialogue. C'est pourquoi j'appelle à des conclaves. Pourquoi j'appelle à ce qu'on s'asseye pour se... Je préfère qu'on perde du temps que de perdre la vie. Personne ne voudra être associé à une violence, parce que la violence, elle n'est pas bonne.
Kenn bëggul ñu lay tudd ci mbirum fitna.
Je pense et j'espère que les autorités ivoiriennes entendront ma voix et comprendront que la seule voie pour qu'on puisse éviter à notre pays un conflit, c'est de faire Preuve de dépassement de soi.
Fitna baaxul. Violence yi nga xam ni dundoon nañ ko ci Côte d'Ivoire ci ay at a ngi nii, kenn bëggul gis lu ni mel. Li moo tax may woo kilifay Côte d'Ivoire yi ci li nga xam ni. Nag moo di ab dialogue, ñu toog daal di am li nga xam ni moo di esprit de dépassement.
Et puis comprendre que le pouvoir, il est impersonnel. Il faut s'asseoir au nom des Ivoiriens. Puis nous allons discuter et cela permettra qu'on puisse résoudre certaines questions immédiatement, celles qu'on ne pourra pas résoudre immédiatement pour l'intérêt L'essentiel, c'est qu'on puisse s'asseoir.
Pouvoir nekkul loo xam ni nag benn nit moo ko war a yor. Li moo tax nag mooy woo kilifay Côte d'Ivoire yi ngir daal ñu toog waxtaan waxtaanee li nga xam ni ay problème la te ñun ñu bokk ko, xool nak lañ ci indee saafara balaa béy di wéy mbuus.
Moi, j'ai tiré la leçon de la crise ivoirienne, comme les Européens ont tiré les leçons des différentes guerres. Moi, j'ai tiré la leçon de la crise ivoirienne, comme les Européens ont tiré les leçons des différentes guerres.
Jaajëfal Boubacar Dieng mi doon tekki kàddu Charles Blé Goudé. Mbokk jaa ngeen jëf, xibaar yi foofee buure gën na ca fës nag. Am na ku ñu teg loxo ca buntu juma bu Medina Gounass foofu ca Vélingara nag ci julli bi Iid bi tey suba la woon. Moom dafa yoroon ab pistolet bu automatique, yoroon tamit ab chargeur ak ay bal. Procureur na ba mu ko daal nee nañ ko yóbbu ca garde à vue, ma nga foofe jamono ji ngir ay enquêtes yu gën a xool ba xam lan moo ko war a poussé mu def ni nu mel. Abdourahmane Kébé mu ngi nag yëgal kilifa yi réew mi daal dina ko na bu nekk xet-xet terewul daal mu ngi laaj nguur gi fexe ba jël ay matuwaayam ba mat sëkk, ndax daal am na ñoo xamante ne daal jamono ji ñu ngi daal jàpp ne ñenn ci ay jullit ñi fi Sénégal dañoo nekk ay way fippu. Charles Blé Goudé egsi na tey fii ci RFM ndax mu ngi ci Ndakaaru gannaaw ba mu tase ak représentant spécial secrétaire général Nations Unies. Moom dafa jàpp ne xel xalaatul muy nangu bokk ci ñi bëgg a amalaat lenn foofe ca Côte d'Ivoire, ndax li ñu dund 2011 métti woon na lool. Naam sax candidat la boo xam ne ko daal di recalé, maanaam du bokk ci élection yi ñu dëgmal, waaye terewul daal ba tey mu ngi rek jàpp ne lu xeex bi métti métti nañu daal fexe ba ànd ak jàmm ak salaam, daal fexe daal ba Côte d'Ivoire bañ a dund ay bakkan yu xot ngir ab candidat. Mbokk jërë ngeen jëf, mooy kon xibaar ci yaatal. Seydou Noxo Ba moo faroon ci micro technique, Marie Justine Diop.